Histoire bi leen indil tey, histoire bu raglu la. Képp koo xam ni ñeme woo vidéo bi, boo ci dajee guddi, bu ko seetaan, parce que mën na yàq sa ay nelaw. Benn xale bu jigéen la woon boo xam te ni dafa bëgg xew. Fu xew am rek dafay dem, mbokk yi, fu xew am dafay dem. Mu jógee xew ay 2 heures du matin, mais lu doy waar moo ko arrivé. Dafay dawal otoom boo ci ñëw ci benn virage bi, dajeeg jinne. Jinne laa wax, jinne la ndaw si dajeel.
Laataa ñuy dugg ci histoire bi, képp koo xamante ni gan nga ci chaîne bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné, aimé te dugg ci biir commentaire yi, may ñu fa ay cœur, ndax histoire ngi nii, histoire bu doy waar. Aca gaay, ñu dem. Fatou mi ngi am 28 ans, moom secrétaire lay liggéey biir Ndakaaru, maanaam secrétaire la biir Ndakaaru. Benn samedi nag mu décidé dem Thiès, benn xew rakkam boo xamante ni Thiès la dëkk. Xew bi mu demoon dafa guddee tas loolu, comme souvent ni muy jugee ci yenn xew yi yenn heures yi. Xew mi tas ay 2 heures du matin. Ci noonu nag Fatou décidé ci biir 2 heures gi ci la décidé retourné waat pour maanaam ñëw Dakar. Fekk na sa lendemain ba dafa amoon réunion bu importance boo xamante ni Fatou mënu ko tardé benn yoon. Te fekk na xew mi moom guddee na tas, ay 2 heures du matin la tas. Ci noonu Fatou décidé daal di takk ay bagages am ci guddi gi pour ñibbisi. Yenn mbokk yi, bàjjen yi ak tante yi sax ñu ngi koy jéem a téye nan kaa fanaanul ba suba, yoon bi kat heure bi wóorul, yow kese si jigéen nga yor oto war a dawal fii ba Ndakaaru, loolu wóorul, fanaanal ba suba incha Allah, boo xëyee fajar nga dem. Mais Fatou nag moom déggul loolu, parce que heure bu fanaanee du mën a assister réunion bi nga xamante ni am na ko ci lendemain. Ci noonu à peu près 2 heures du matin Fatou quitté Thiès, mais yoon bi mi ngi wéet, calme, benn oto dawul, maanaam Fatou rek moo ne ci tali bi di daw. Heure boobu nit ñëpp dañuy nelaw. Li Olof Njaay rek di wax, guddi dafa am boroom. Moom nag yooyu yëpp sóoraalewu ko, bàyyiwu ko xel. Fatou nag moom mi ngi daw nànk, mi ngi concentré wu bu baax ci volant bi, mais xaw na sonn ak xew mi nga xamante ni jóge na ci. Xam na bu baax yoon bi nga xamante ni mi ngi fay jaar, Thiès, Kébémer, yooyu yëpp, yoon yooyu yëpp Fatou maîtriser na ko à cœur parce que yàgg na di fa jaar. Mais guddi gi maanaam yoon bi dafa différent ci moom complètement, maanaam mi ngi mel ne musul jaar ci yoon bi. Teewul mi ngi am ngelaw lu féex boo xamante ni mi ngi dox ci dëkk bi nga xamante ni Fatou foofu la tolloo. Ci noonu moom kat sentir na wéet, ci la taalee rajo bi, yokk son bi ba nga xamante ni moo koy tenir compagnie, mu teg benn Youssou Ndour boo xamante ni moo koy jàppale ci yoon bi, di ko wéttali daal. Parce que Fatou kat mi ngi commencé sentir loo xamante ni étrange na ci carrément ci yoonam bi. Daan na fi jaar ay yoon, mais yoonam bi kat dafa gis lu différent, maanaam dafay sentir lu différent loo xamante ni bokkul ak yeneen yoon yi nga xamante ni mi ngi ko daan def. Bi mu ñëwee ba tolloog village yu Njagaan, dafa gis lumière yi nga xamante ni porte-lampe yi nga xamante ni ñu ngi ci kaw tali bi ci yoon wi di fay benn par benn, di fay benn par benn. Ci noonu Fatou mi ngi commencé am xel ñaar ni ah, lii de nekkul lu normal, mais taxul mu continuer yoonam rek di dem. Ci noonu mi ngi continuer, léegi tali bi lamp yi dem na ba yëpp fay, tali baa ngi gën a lëndëm, ñuul kukku. Foofu nag Fatou mi ngi commencé di ragal, mais teewul mi ngi continuer taal ay faaram ba mu leer di doxal. Ci noonu mu xool heure, mu xool montre am, 2h42 daal di jot. Ci noonu benn animal traversé tali bi, mu daal di freiner brusquement. Benn xaj la bu ñuul bu sew lool, mais bizarre carrément. Xaj bi dafa arrêté ci digg tali bi, daal di jàkkaarloog Fatou, daal di koy xool bët ak bët. Après xaj bi jékki-jékki rek disparaître, kenn gisatu ko. Simila ak saala xaj bi disparaître, kenn xamul fan la xaj bi jaar wala xaj bi fan la dugg. Comme si c'est xaj bi moom dafa ànd ak ngelaw li naaw, kenn gisul xaj bi. Ci noonu Fatou moom commencé di lox. Ci la waxee subhanallah, lii lan la? Ci noonu mu continuer di daw bu gën a baax.
Ci commencement bi mi ngi doon daw nànk, mais bi mu dajee xaj bi dafa gën a daw bu baax, parce que instant boobu xolam ak fitam dalatul benn yoon. Maanaam Fatou ñemeetul tëli bi carrément, ndax xaj bi nga xamante ni traversé na ko, jékki-jékki rek dem, kenn xamul fan la xaj bi jaar wala fan la xaj bi dugg. Xaj daal dafa mel ne dafa jékki-jékki rek naaw ànd ak ngelaw bi daal di dem. Mais bi mu continuer di dem quelques kilomètres ci kanam, fa la mbir mi gënee doy waar daal di xewee. Ci côté droite bi ci route bi, balaa muy yegg ci virage bi, dafa gis benn silhouette, maanaam dafa gis benn jëmm boo xamante ni nuruwul nit, animal. Maanaam moom daal xamul li mu gis nii lan la, te mi ngi ngande njool, daanaka mat na 2 mètre, amaana sax ëpp na ko. Benn lu noir mi ngi ko wër. Li mu gis amul kanam, amul loxo, amul tànk, maanaam daal mënul xam li mu gis nii lan la. Juste benn affaire boo xamante ni dafa bizarre, raglu. Ci noonu ci la wàññee li mu doon daw, defe ni benn voyageur la boo xamante ni dafa ñëw ba ci àll bi panne, wala soit mu ñëw ba ci àll bi am problème, wala sax koo xamante ni xelam neexul mu dëkk ci village bi. Mais jëmmam yënguwul benn yoon, mu ngi ni kocc jub kocc comme eset, yëngutuwul benn yoon. Te bi mu demee ba gën ko jege, faar yi moom mënatul leeral jëmm ji nga xamante ni Fatou gis na daje na ak moom ci yoon bi. Faar yi, faaru oto bi dafa mel na dafa commencé gëmm, mënatul leeral jëmm ji nga xamante ni Fatou dajal na ko. Maanaam comme si c'est lumière bi dafay bañ laal jëmm ji. Ci noonu oto bi jékki-jékki rek kale, dara doxatul, sans raison fa jékki-jékki rek arrêté. Moteur bi doxatul, frein yi doxatul, maanaam oto bi daal amul lenn loo xamante ni mi ngi doon marché. Bi mu demee ba jub jëmm ji carrément, oto bi amul lenn loo xamante ni mi ngi dox, lépp taxaw. Ci noonu mu sentir silence total, amul benn bruit, même picc yu ndaw yi nga xamante ni ñu ngi daan sab di naaw ci alentour bi yépp noppi, def tekki, yëgatul dara, déggatul dara, silence total maanaam. Ci noonu Fatou daal di paralysé ci saa si, loxo yi mi ngi ko téye jàpp ko ci volant bi, mais mënatul yëngatu, mënatul def dara. Fatou bëgg na yuuxu, mais amul benn son boo xamante ni génn na. Day ŋàng ba sonn, mais dara du génn, maanaam kenn du dégg dara. Ci noonu jëmm ji daal di tourné jàkkaarloo ko moom sans visage, mais Fatou mi ngi sentir ni lii kat mi ngi koy xool riir jëm ci moom. Ci noonu ñaari bët yu xonq daal di génn, yu briller, yu rafet, yu attirant, daal di jàkkaarloog Fatou di ko xool. Ci noonu Fatou kat tiit na ba tàmbalee ñaan, bépp ñaan boo xamante ni Fatou xam na ko, mi ngi ko commencé di ko wax. Ci noonu Fatou tàmbalee ñaan bi: auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lii nga xamante ni xaw ma lu mu doon, tiital na ma, jommal na ma, xaw ma lan la, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci. Bépp ñaan boo xamante ni Fatou xam na ko daal, ñaan na ko. Ci noonu jëmm ji commencé di avancer tamit nànk-nànk, te saa mu dox comme si c'est dafay naaw ci air bi, maanaam mi ngi mel na day dox ci air bi, daal di jëm ci oto bi. Ci noonu Fatou kat moom dafa jàpp ni dañ koy xoj, parce que lu waa ji di gën di ñëw rek, affaire yi di gën di metti ci moom, nooyi sax pour mu def ko problème la. Bi jëmm ji di gën a jege ci Fatou, dem na ba benn instant mënatul noyyi, maanaam Fatou kat noyyi bi kale na, tiit na ba Fatou mënatul noyyi. Ci noonu benn instant rek mu xippi, gisatul dara, jëmm ja daal di disparaître, tëli bi daal di vide. Ci noonu moteur bi commencé démarrer waat, maanaam moteur bi commencé tàkk di dox, faar yi tamit daal di tàkk, maanaam oto bi daal commencé dox comme na mu arrêté woon, na mu jékki-jékki rek arrêté, oto bi jékki-jékki rek commencé dox comme si c'est dara musuta xew. Mais Fatou nag moom xam na ni lii ka dal nii kat du ay rêve, du ay gént, du benn coono. Dafa gis jinne, dafa daje jinne ci yoonam bii nga xamante ni moom la décidé woon dem ñibbi Ndakaaru, ay bàjjanam teeka mu lànk. Ci yoon bi dafa daje jinne. Ci noonu Fatou continue di daw, di daw lu bare, taxawul benn yoon ba bi mu ñëwee ba ci station Kébémer bi, ci la doog a taxaw. Ci la Fatou génn, baat bi di lox, tànk yi tamit commencé lox. Ci la benn gardien Toogee ci chaise bi di ko xool, ni ko: "Sama doom, yaa ngi lox, lu xew? Da nga am problème wala?" Ci noonu Faatu ak baat bu dee bi mu ni ko: "Damaa gis jinne ci yoon wi, loolu de moo ma tiital." Ci noonu gardien bi daal di yëkkati bopp bi ni ko: "Ak heure bii nii tëli bi baaxul. Mag ñu njëkk ña dan naan tëli bii kat bu 2 heures ba 4 heures jotee bu ci kenn daw, ndaxte wóorul, ndax heure boobu seen heure la, mais yow kat am nga sens." Ci noonu gardien bi daal di dem may ko ndox, génnewaale benn téere alxuraan, ni ko: "Dangay jàng suratu Falaxi ak Naasi ñetti yoon," daal di koy tëfli ci ndox mi, daal di koy naan. Faatu def ko. Ci noonu bi mu ko naanee daal di sentir oyof ci yaramam, xol bi maanaam dara nekkatu ci, comme Faatu dara mosu ko arrivé. Depuis jour boobu nag Faatu moom dawatul guddi benn yoon. Même bu urgence amee ba nga xamante ni mënul ñàkk mu dem ca, dafay jël taxi daal di dem, maanaam dawatul moom kese ci guddi gi, defatu ko benn yoon. Wala bu demee fenn bu guddi fekk fa, dafay tëdd nelaw fa ba suba. Faatu nag mi ngi nettali histoire bi ay xaritam. Ñenn ñi commencé di ree, ñeneen ñi naan kii kat da doon gént wala da doon rêve. Mais Faatu ci biir xelam moom xam na kat li mu gis nekkul nit, li mu gis nekkul lu bokk ak ñun monde bi nga xamante ni nit ci la ne. Mais chaque année heure buy dem foofu noonu dafay wàññi son bi, bu ko jeree sax mu fay rajo bi, commencé di tëri suuratu yi nànk, parce que jàpp na ni loolu moo koy protéger, loolu moo koy génnee ci yoon yi nga xamante ni moom la jublu nii. Teg ci regaaru jinne bi nga xamante ni xool na ko, moom mosu ko fàtte benn yoon, day ñëw ci xel mi tout le temps. Tey li leen indi woon ci histoire, ñu ngi ñaan ñëpp ñu abonné, xaar histoire yu am solo ñu ngi ñëw. Aca gaay, jërë ngeen jëf, ba beneen ñu ñëwaat ak yéen ci yeneen histoire.